Après sama rakk bi mu ne ko maa ngi ñëw, mu wax sama rakk boobu ne bu nekk si bitig maa ngi ñëw. Après mu sangu daal di génn. Ñun pour ñun, comme à l'accoutumée, dafa xëy dem liggéey place liggéey kaam. Après nag noonu la xëyee dem, nekkate jaarul sax place liggéey kaam. Noonu la demee. Après heure añ daal ñu woo ko pour ba xam day añ si wala. Ñu woo ko muy sonné ba sonn, décroché wul. Léegi ñu añ ba pare woowaat ko encore, muy sonné ba sonné ba 18 heures, 19 heures timis yooyu noonu muy sonné. Man personnellement ba 19 heures maa ngi koy woo, mais muy sonné di sonné, mais décroché wul. Si guddi gi daal lañuy la sonné bi arrêté. Boo ko woowee boîte vocale ngay jot. Mais insisté noonu ba toute la nuit noonu, mais ñëwul. Ñu xaar nañ ko ba guddi gi toute la nuit ñëwul. Après le lendemain nag ñu laaj ko xaritam yi koo woo, mu ne noonu gisu ko, gisu ko. Ñi muy liggéeyal tamit nee nañ démb jaarul place. Loolu daal la ñuy remarqué disparition am. Après nag si lañ commencé nag recherche yi ci internet bi, ci réseaux sociaux yi, statut yi, WhatsApp yi yooyu noonu.
Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk itam ren. Mbokk yi, tey itam ñu ngi fii ci diwaanu Thiès kaay ci ay itam soxla yu nga xamante ni yenn saa itam nag bu ko askan wi laajee, mbokk yi itam nag ñu fexe daal wasaare ko ba ñëpp jot itam nag ngir sax njëriñ mën cee juddu. Tey nag dafa am benn xale bu góor boo xamante ni yaakaar naa amoon lool taxawaay ci itam fa nga xamante ni fa la dëkk, di jàmbaar, xëy rek dem liggéeyi, waaye kenn gisu ko itam nag. Mu nekk daal nag mbokk yi benn jàkk rek ci ay mbokkam. Ki ñu toogal ni frère am la, xam naa du ñàkk moom ci biir itam nag waxtaan bi dinañ leeral un peu mbir yi ni mu demee. Kilifa gi, gannaaw buñ la nuyoo, bàyyi la nga nuyoo ak waa Thiès Info.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ bi, maa ngi lay ziar bu baax, di nuyu sa caméraman, di nuyu téléspectateur Thiès Info yëpp ak fu mu mën a nekk, di leen ñaanal jàmm.
Tur beeg sant bi
Man maa ngi tudd Mor Dieye, man frère laa ci ki réer Babacar, sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay.
Kan mooy Babacar?
Babacar sama rakk la, fii la nekkoon si kër gi, ñun ñëpp fi lañ nekk si kër gi. Moom bu xëyee nag am na benn boutique bu muy boutique transaction Wave, loolu la yore. Angle Serigne Fall la ko yor ko, fa lay liggéeyee. Loolu daal bu xëyee wàcc kër gi ñëw, jeex na, amul ñëpp jàmm, amul problème ak kenn. Wax dëgg Yàlla, loolu moom ñëpp ko seedeel, moom amul problème ak kenn si kër gi. Kër gi moom ñëpp macha Allah, ñëpp ay doom bàjjen nañ. Bu ñu wàccee kaf ree, yenn saa mu añ si, yenn saa nag ñu indil ko añ, loolu moom du problème. Wala bu wàccee guddi gi ñëw toog fii balaa muy tëdd, ku ne dina ñëw nuyu sa néeg dem tëdd, xëy suba liggéey. Loolu daal lañ ko xamal. Xamal ñu ko benn fréquentation wala fu muy dem lu dul à part dem bërëbu liggéeykaayam, wàcc ñëw si kër gi. Loolu daal lañ ko xamal, wax dëgg Yàlla.
Mais ci koo xamante ni dafay xëy dem liggéeyi, maanaam naka ngeen constaté maanaam disparition?
Waaw, moom nag parce que mardi si guddi wàcc na si guddi, ñëw fekk na sama néeg sa mu nuyu ma. Mais mercredi le matin jour boobu moom dafa yéex a xëy, parce que boutique bi moom ak sama beneen rakk ñoo fa nekk. Samay rakk, sama beneen rakk boobu sa jour boobu moo tijji boutique bi. Après moom ay 11 heures midi si lay yeewu di sangu. Sama yaay sax gis na ko, nee na muy root di sangu. Après sama rakk bi mu ne ko maa ngi ñëw, mu wax sama rakk boobu ne bu nekk si boutique bi maa ngi ñëw. Après mu sangu daal di génn. Ñun pour ñun, comme à l'accoutumée, dafa xëy dem liggéey place liggéey kaam. Après nag noonu la xëyee dem, nekkate jaarul sax place liggéey kaam. Noonu la demee. Après heure añ daal ñu woo ko pour ba xam day añ si wala. Ñu woo ko muy sonné ba sonn, décroché wul. Léegi ñu añ ba pare woowaat ko encore, muy sonné ba sonné ba 18 heures, 19 heures timis yooyu noonu muy sonné. Man personnellement ba 19 heures maa ngi koy woo, mais muy sonné di sonné, mais décroché wul. Si guddi gi daal lañuy la sonné bi arrêté. Boo ko woowee boîte vocale ngay jot. Mais insisté noonu ba toute la nuit noonu, mais ñëwul. Ñu xaar nañ ko ba guddi gi toute la nuit ñëwul. Après le lendemain nag ñu laaj ko xaritam yi koo woo, mu ne noonu gisu ko, gisu ko. Ñi muy liggéeyal tamit nee nañ démb jaarul place. Loolu daal la ñuy remarqué disparition am. Après nag si lañ commencé nag recherche yi ci internet bi, ci réseaux sociaux yi, statut yi, WhatsApp yi yooyu noonu.
Mais ndax c'est la première fois maanaam mu am genre comportement?
Waaw, c'est la première fois nag.
Mosoo leen am ay comme ça yu mel noonu daal ci moom?
Non, moom comme d'habitude rek, bu xëyee suba liggéey.
Daal sérieux daal la àndal.
Waaw, wax dëgg Yàlla, moom bu su xëyee suba liggéey, wàcc na ñëw si këram. Vendredi daal, par vendredi su wàccaan danaan dem sama kër maam, wala daan wala daan moo daan tàmm di ko def. Vendredi ba mu dem sax tombul vendredi, mercredi le matin la dem. Moom daal fréquentation kër gi laa nga xam, wax dëgg Yàlla. Bu liggéeyul moom kër gi lay ne, du dem fenn. Dimanche sax fii lay toog moom du amul, parce que ñun yàgguñu fi. Koñ bi ñu bëri sax xamuñu si koñ bi, moom place liggéeykaayam la xam, jeex na. Ak bu wàccee mi ngi si kër gi.
Waaw, loolu daal lañ ko xam, wax dëgg Yàlla.
Mais ci koo xamante ne maanaam ci wàllum xaalis lay liggéey, ndax bi muy dem itam nag jàpp leen ni am na xaalis boo xam te ne daf ko yóbbaale, ndax itam njortu leen dafa am ñu ko dogale yooyu?
Non, ba muy dem moom yóbbaalewul xaalis liquide, parce que moom tijjul boutique bi, sama beneen rek moo tijji boutique bi, kon moom moo yóbbu xaalis bi ñuy liggéeyee. Peut-être nag on sait pas téléphone am wala dara, mais xam xaalis bi ñu liggéeyee moom, xaalis bi ñu liggéeyee bi moom yóbbaale ko moom, parce que xaalis bi ba muy dem moom juróom tijjiwul, kon yóbbalu xaalis boutique, xaalis boutique bi fii la ko bàyyi. Sama rakk bi moo tijji, moo yóbbu xaalis, moo dem liggéey. Kenn beneen rakk bi quoi, ndax ñoom ñaar ñaar lañ, ñoom ñoo fa nekk.
Te aussi tamit kenn constaté wul itam nag maanaam benn manquement am ci xaalis foofu ci muy liggéey ak yooyu?
Loolu moom je sais pas, parce que man yoruma Wave bi, waaw, mais mën na am nag, loolu moom du ma ko dàq. Waaw, mais parce que man yoruma bi, sama beneen grand frère moom moo ko jox. Du coup man loolu mun ma ci sori ndax am na manquement ou pas, loolu moom peut-être sama grand frère bi moom moo ci gën a habilité pour wax ma. Waaw, mais moom daal xam naa ne moom ba muy dem daal, moom ba muy dem moom yóbbuwul xaalis bi ñuy liggéey, moom yóbbu ko moom. Mën na am nag peut-être ci compte am, waaw, loolu wóoruma. Waaw, mais comme ay supposition moom man duma ci taxaw quoi.
Mais bii amee, est-ce que itam nag dem ngeen lu mel ni gendarmerie, lu mel ni police itam nag def seen
Waaw, le mercredi bañ ko gisulee, di gis ñu ko jeudi ba ay 17 heures après, on a eu l'idée dem gendarmerie. Ñu ne comme heure yi gendarmerie police day wàcc, nañ bàyyi le matin, vendredi matin, man ak sama papa dellu dem nañ police def déclaration. Avant loolu sax, le jeudi bi sama grand frère boppam demoon na gendarmerie def déclaration. Kon police, gendarmerie yëpp sont au courant, dem nañ fa. Tey rek delluwaat naa fa man mii le matin, delluwaat naa fa, dem demaat naa fa encore. 3 jours yëpp saa bu ma xëyee dinaa ne police, dinaa dem police pour am ay renseignement de suite.
Tey jii maanaam du ñàkk aussi tamit am ay nit yu doon ñëw di fréquenter ci bërëbu liggéeyukaayam. Ñooñu itam, est-ce que amu leen ci tamit maanaam ay traces pour itam jéem sax laaj ña nga xamante ni ñoo ko xam côté yooyu noonu mu dul?
Waaw, man nag bërëbu liggéeyukaay su ma fa ñëwee, dama fay dem transaction laa fay def, ñëwaat. Man bu ma fa fréquentation moo fa dem, mais après disparition bi demaat naa fa. Sama grand frère tamit ñëw, mi ngi fa, moom fa la nekk nii pour l'instant, moo fay nekk di xëy nii. Mais nee na am na ñu fay ñëw di ko wax am na moom da koo ameel, moom da leen ameel, mais pour l'instant amul kenn ku ñëw wax ni ko moom moo ko ameel. Du coup comme loolu wóoru la, comme day mbili gi nekk fi, loolu tamit mënoo ci am comme preuve quoi, parce que wóoru la. Waaw, loo xam ne mu demee ko comme loo xam ne demee moom mënoo ko àtte quoi. Noonu la demee.
Tey jii Babacar daal di itam nag réer, yaakaar naa ci nit koo xamante ni mës a def lii, naka ngeen koy dundee en tant que?
Ah, métti rek, wax dëgg Yàlla, jàqare, surtout la maman moom boo ko xalaatee sax da ngay fàtte sa bopp, parce que ndey dafa fort. Waaw, parce que ku am sa doom presque une semaine xamoo lu mu nekk, bu doon sax xam nga fu mu nekk sax, parce que lu mu sori sori sori, parce que am na ay immigré yu nekk fii dem ba Argentine, Argentine Sénégal sori na, kon distance du problème. Wax ji mooy kay mooy fu mu nekk ak ci lan la nekk. Soo xamoo ci la nekk moom jeex na. Boo bu la wóor na moom mi ngi, il est en vie, il est en bonne santé, loolu moo du problème. Après le reste moom on peut le gérer, parce que bu dee daa tukki, tukki moom du problème. Sénégal bëri na ay tukki, loolu du problème. Mais ñàkk xam fu mu nekk daal mooy problème fu mu nekk nii. Ñun njàqare boobu moo sunu, loolu daal moo sunu njàqare moom. Waaw, ñàkk xam fu mu nekk daal moo ñu angoissé, moo ñu teg fitna bi ñu nekk yëpp. Waaw, ñun daal loolu moo suñu problème fu mu nekk nii, ñàkk xam daal fi mu nekk ak ci lan la nekk, parce que xamoo maa day taal ndax mi ngi dund, wóoruñu ndax maa day taal ndax mi ngi lekk, ndax dañ koy séquestré, ndax dañ koy kidnappé. Loolu yëpp baax. Waaw, parce que numéro am boo ko woowee doo ko jot, Babacar ngay jot. Waaw, te xamoo xaritam koo ci wax mu ne ma woowu ko. Loolu
tamit ay localisation bi ngeen koy itam nag mujjee itam gis comme enquêteurs yi waxuñu leen ban côté lañ ko localiser?
Waaw, localisation moo xam nga loolu moom liggéey gendarmerie ak Sonatel, mais ñun lu ñu mën mooy def plainte, yóbbu ko gendarmerie ak police. Police nee leen dañ def réquisition Sonatel pour Sonatel mën ko localiser. Loolu moom yaakaar naa ne police, gendarmerie ñoom seen liggéey la, ñoom ñoo ci mën a gën a wax. Mais ñun daal ñeneen def nañ demande bi, yóbbu nañ ko police, gendarmerie, parce que Sonatel bañ demee foofu dañu ne ñun loolu ñoom duñ ko defal civil, gendarmerie moo leen di kii, moo leen adresse très bien, ñu mën cee taxaw. Mais dem na gendarmerie, gendarmerie nee nañ dinañ réquisitionner numéro am pour mën koo localiser, incha Allah.
Xam nga itam tamit maanaam Sénégal lañ nekk, yenn saa tamit du am itam nag maanaam moo du ñàkk ay maaman yu leen wax kat ba xam mu ngi bërëb sàngam, mu ngi dund wala yooyu.
Ah, maa moom loolu moom mënuñu sori, ndax man sama xam-xam toll foofu. Man daal ñaan daal ay julli lañ moom, ñaan daal lañ xam moom, incha Allah. Te ñu ngi ñaan Yàlla, te say gaal ku ñu xam te mi ngi ñaanal képp koo xam ne daal ñu ngi nag profité am ci antenne bi di wax képp ku ñuy dégg Wala kuy dégg, ku ñuy dégg suñuy voix rek, incha Allah, photo bii affiché encore, ku ko dégg rek, mu ngi tudd Babacar Dieye. Xeebuñu kenn.
Ñaata at la amoon moom?
Il a 26 ans.
Amul woon soxna aussi?
Déedéet, déedéet, amul woon soxna, amul woon soxna, amul woon doom. Waaw, képp ku dégg suñu kàddu gi daal.
Aussi tamit xaar ma Yàlla ak kenn daal?
Déedéet, déedéet, wax dëgg Yàlla, kër gi, déedéet, wax dëgg Yàlla, amul problème kër gi ak kenn. Moom Yàlla ko defal loolu, moom nit ñi la. Waaw, bañ nag sax man sax sama téléphone bi ñu bëri dañ may woo, boo ko dégg rek ni nga may woo, ndeysaan Babacar, Babacar, Babacar. Loolu moom Yàlla ak mayoon loolu moom, wax dëgg Yàlla, amul problème ak kenn, kër gi jotu fa ak kenn, wax dëgg Yàlla. Waaw, amul problème ak kenn si kër gi. Waaw, moom daal képp ku am ci moom xibaar wala ku dégg ci moom dara, sama numéro mooy 77 304 34 35, 77 304 34 35. Man sama woowee, incha Allah, loo ca xam rek, incha Allah, nga wax ma ko. Xeebuñu kenn nag, xeebuñu ñaanu kenn, ku am solution tamit xeebuñu ko. Loo xam ne daal bu ñu ko defee, sunu rakk dina ñëwaat si jàmm ak salaam, incha Allahu rabbi. Loolu ñu tàllal loxo, ku am ñaan ñaanal, ku am ku ko mën a seet seetal ñu. Waaw, Yàlla daal mu ngi noonu daal. Incha Allah, mu ngi noonu daal.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, mu di itam Babacar, toll ci 26 ans, frère am bi dégg ngeen ni mu ko waxee. Kon itam sax gis ngeen mooy image boobu di daw ci écran bi rek, ci numéro bi mu wax, wala itam sax nag numéro Thiès Info 77 531 25 79 wala 76 290 40 33. Numéro yooyu yëpp mbokk yi, ku ci woote itam rek mën ngeen ñu dimbali ba ñu mën ko gis, ndax nag koo xamante ni ci kër la nekkoon mbokk yi, di yeewandoo ak say wajur itam nag dem, loolu nag yaakaar naa intérieurement seen ay wajur nag seen xel du dal. Kon daal itam ku ko gisee mbokk yi, mën ngeen ci dimbali bu baax a baax. Kon kàddu gu mujj bi moo
Kàddu gu mujj xanaa di leen remercier encore, di leen ñaanal Yàlla seen liggéey bi Yàlla barkeel ko, Yàlla may leen lu kawe seen jort, ndax lii lu rëy si ñun. Le fait que ngeen ñëw déglu ñu rek, loolu lu rëy si ñun, parce que nit soxla na ku nekk si njàqare, soxla na ku la defal, parce que ñëw ngeen déglu ngeen ñu defal ngeen, yal na leen Yàlla fay su lool. Di leen gërëm, di leen ñaanal, di gërëm tamit ñi leen di seetaan ak ñi leen déglu yëpp, di leen ñaanal jàmm ak xéewal yu bëri bëri bëri. Jërëjëf, Yàlla Yàlla defal jàmm ñun ñëpp. Incha Allah, Yàlla Yàlla def mu ñëwaat ak jàmm suñu loxo ak bakkan. Incha Allah, ñu ko ñaan Yàlla, di wax ñëpp nañ ñaanal loolu. Képp kuy dégg suñu kàddu daal, ak ñu ñaanal incha Allah suñu rakk bi Babacar Dieye, Yàlla sàmm ko ba mu ñëwaat ak jàmm ak bakkan ak sago. Incha Allah, yal na ko Yàlla def, Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, comme ni nga ko ñaanee rek, Yàlla ñëwaat ci jàmm ak bakkan. Waaye itam nag gërëm bu baax a baax suñu technicien Momina bi nga xamante ni moo ànd ak ñun liggéey. Mbokk yi, ñu ngi ñaan Yàlla itam nag bis bu feeñee itam nag ñëwaat di waxaat leen ni que Babacar feeñ ci jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi mbokk yi ak Thiès Info.